Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman nafi'a. Wa baad, mbokk yi Alquran ak sunna, nuyu waat nañ leen bu baax, ci leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ñëwaat ak yéen ci suñu émission boobu nga xamante ni moom mooy Nastarixu bil Quran, mooy kaay leen wala nañu noppaloo li nga xamante ni moom mooy Alquran, ci settantal ko, xool la nga xam ni moom lay wax. Te sikk amul képp koo xamante ne settantal na li nga xamante ni mooy wax Yàlla ji te dund ko, lu sa loo amoon ci coono ci kaw suuf, loo amoon ci njàqare ci kaw suuf, lu la jaaxloon ci kaw suuf, mën nga ko cee fajee. Kon nag ak dëgg Alquran noflaay la. Ñu fas yéene ci ànd ak al ax suñu mbokk ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bachir Mbacké, xafizahullahu taala, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Yaakaar naa bi passé ñu ngi taxawoon ci laaya yooyu nga xamante ni indil nañu ko te mu nekk ci muy tudd ayatul xuquq ba mu ci jëloon bii passé, moom mooy jaamu sa boroom te bañ ko bokkaale ak dara, te mu nekk suratu Nisa. Tey nag ñu fas yéene wéyal li des incha Allah ba fu ñu ci Yàlla yemale rek ñu daal di taxaw foofu soobee Yàlla. Aywa cheikh bi, bu fekkee yaa ngi may dégg, ñu daal di tàmbali incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu taala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Noo ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen, di sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nu baaxee nuy seq ak yéen jotaay bi nga xamante ni mooy Nastarixu bil Quran. Noo ngi fay nuyoo Abu Omar, di dalal jàmm mbokk yëpp ci jotaay bi. Jotaay bi weesu noo ngi doon tàmbali ak yéen jàngat benn aaya boo xamante ni aaya bu làmboo ay àq la, àq yi nga xam ni moom la jaam ñi war a def, te la ca jiitu di àq yi Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Aaya bi tudd na lu mat fukki àq, fukki àq. Kon loolu tuuti wut. Fukki àq yooyu nag jaam bi war koo def bu baax. Àq ji nga xam ne moo jiitu mooy àq Yàlla, te mooy àq wéetal ko, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Jaamu leen Yàlla seen boroom te bu leen ko bokkaale ak kenn. Loolu mooy àq Yàlla. Kon loolu moo war a doon yittee jaam bi saa bu xëyee ak waxtu wu nekk, mooy nay fas yéene di xool ba xam ndax mi ngi ci loolu wala déet, te mooy ndax mi ngi wéetal boroomam azza wa jalla ci di ko jaamu moom dong bañ ko bokkaale kenn, wala boog ma nga ca laneen loo xamante ni dafa juyoo ak loolu. Bu àq Yàlla ji jàllee, Yàlla teg ci wabil walidayni ihsaana, wabil walidayni ihsaanan, mooy jaam bi Yàlla boroomam da koo digal, dafa waral ci moom nay def ak rafet, def njekk ak teraanga ak ko rafetal jëme ko ci kan? Jëme ko ci ñaari waajuram. Wabil walidayni ihsaana. Loolu di ñaari kàddu yoo xamante ni kàddu yu gàtt la te tënku te matale, ndax Alquran noonu la ko Yàlla di waxe. Day téere boo xam ni dafa jot sëkk, dafa jot sëkk.
Wa bil walidayni ihsaana. Loolu mooy tënk mat sëkk, mooy dénk na nit ku nekk ci ñaari waajuram ak rafetal, ak rafetal. Te rafetal nag baat la boo xam ni baat la bu ëmb lu bari te yaatu te matale moom itam. Rafetal ci wàll yépp, rafetal goo xam ni boo demee ci alquran, ci yeneen ayat ak ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ngay xam rafetal gi Yàlla wax dëgg-dëgg nan lañ ko defee ak mooy lan. Mbokk yi, xam ngeen ni ñaari waajur seen àq rëy na lool, seen àq ci seen doom rëy na lool, ba tax bu àq Yàlla jàllee rek moo ci topp. Maanaam bu àq Yàlla jàllee, àq ab yonanteem jàll, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay àq yu mu am yoo xamante ni jaam ñi dañ ko koo ameel. Bu loolu weesoo, àq ji topp mooy àqi ñaari waajur. Ndax lan? Ndax ndigalul Yàlla ak sonn guñ sonn ci yow lool, sonn guñ sonn ci yow, coono boo xam ne yow mënoo leen koo fay, mënoo leen koo fay. La nga man rek mooy rafetal jëme ci ñoom sa kem kàttan ak di ñaan Yàlla sa borom azza wa jalla mu fayal la leen. Moo tax ci suratul Isra Yàlla wax na fa ci anam goo xam ni daf nuy jàngalaale rafetal jëme ci ay waajur nan lay demee, rafetal jëme ci ay waajur nan lay demee ak ban taxawaay la nit ki, la jullit bi war a am jëme ko ci ñaari waajuram. Suñ boroom wax fa lam fa wax moo ko li mu wax fi benn la rek. Dafa wax wa qadaa rabbuka, sa boroom dafa digle, dafa àtte, dafa waral alla ta'budu illa iyyah, ngeen bañ a jaamu kenn ku dul moom, moom dong ngeen di jaamu. Loolu la digle, loolu la bëgg, loolu la gërëm, loolu la àtte, loolu la waral ci yéen. Alla ta'budu illa iyyah, bu ngeen dee jaamu na ngeen ko jaamu moom dong dong dong, bu leen jaamu kenn ku dul moom. Te jaamu gi ngeen koy jaamu itam bu leen ci bokkaale kenn. Waaw, bu leen ko ci bokkaale kenn, moom dong. Lam ca teg mooy wa bil walidayni ihsana, mooy lim diglewaat itam mooy na ngeen def ak rafet ak rafetal jëmee ko nag ci seeni ñaari waajur. Mu teg ci ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Mu ni saa bu sa ñaari waajur wala kenn ci sa ñaari waajur nekkee mag fi yow, maanaam nekk mag mag lool, mag bu xaw a màggat wala mu màggat sax, moo xam kenn ci ñoom ñaar moo màggat wala ñoom ñaar ñëpp, su boobaa na nga xam ni ngay jëflanteek ñoom, na nga xool ni ngay waxeek ñoom, na nga xool ni ngay jëflanteek ñoom ba mu nekk lu rafet. Fala taqul lahuma uff, bul wax mukk sa ñaari waajur kàddu googu nga xam ni mooy wane ne yow da ngaa sonn ci ñoom, da ngaa tàyyel ci ñoom, da ngaa yokkat ci ñoom, te mooy uff. Kàddu googu mooy kàddu gi nga xam ne moo gën a tuuti ci kàddu gi nit ki di génnee jëmee ko ci ki nga xamante ni kii da koo sonal, dafa yokkat ci moom. Mu ne ko uff, mooy sonal nga ma, ak kàddu goo ko mën a wax goo xam ni moog gi ñooyam degré. Kon sa ñaari waajur, rawatina ñu nekk mag, ku ne xam na ne mag day dem ba day toll foo xam ne day xaw a def li ñuy wax naqari deret tuuti, du neex a waxal, dem sax ba dégg bi mën naa bañ a neex. Su boobaa laaj na yow mi nga xamante ni yaay doomam nga xool ni ngay wax ak moom te di ko muñal bu baax, bañ a tayal ci moom, bañ a yokkat ca moom, nga bañ koo wan lenn luy wane ne yow mii da nga moom mii daf laa sonal wala da laa lëgël. Bu ko wan ci sa wax, te mooy bu ko wax uf, waaye bu ko wax itam, bu ko wan itam ci sa jëflante ak moom.
Fala taqul lahuma uf wala tanharhuma, te bu leen gëdd mukk nag ñoom ñaar ñooñu. Bu dara ma sa xew ba nga taxaw di gëdd say waajur, moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, na nga wax lu rafet ñeel sa ñaari waajur yooyu, na nga leen wax wax ju tedd, qawlan kariman, te mooy wax ju sedd, wax ju nooy, wax joo xam ne aw yiw la, ak ñaanal leen, ak sant leen, gërëm leen, ak wax leen lépp loo xamante ni day tax seen xol sedd. Loolu mooy qawlan karima. Wa qul lahuma qawlan karima. Yàlla teg ci ni waxfid lahuma janaxa zulli min arrahma, na nga suufeel sa bopp ci sa kanamu sa ñaari waajur, na nga toroxlul sa bopp ci kanamu sa ñaari waajur. Ndax lan? Ndax yërmande joo leen ëmbal, ma am yërëm goo leen yërëm moo tax nga defal leen loolu, nga wàccee sa bopp ci seen kanam ndax yërëm leen ak bëgg leen ak ëmbal leen lépp loo xamante ni bii moo di aw yiw. Loolu lépp boo ko defee taxul sa jan wàcc, taxul nga fay leen, taxul nga jot seen àq, waaye na nga ca boole ñaan Yàlla sa boroom mu yërëm leen. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na nga wax ni yow Yàlla sa boroom maa ngi lay ñaan nga yërëmal ma sama ñaari waajur yi comme nañ ma doon yare ba may doon gone. Ñaan googu la la Yàlla sax ngir nga war koo ñaanal say waajur, yow mi nga xamante ni ab jullit nga. Kon def nga yi nga mën yépp ci xeetu rafetal, xeetu teraanga, xeeti yu baax yooyu defal sa ñaari waajur, moo xam ci wax ak jëf ak jëflante ak nekkin, waaye yépp boo ca noppee da nga yëg lottu goo lottu ci matales àq sa ñaari waajur, ba tax nga dégg sa loxo Yàlla sa borom azza wa jalla ñaan ko mu yërëm say waajur. Kon loo aaya boobu dafay ñëw di tegtale nan la jaam bi war a jëflante ak ay waajuram, rawatina bu dee dañoo dem ba doon mag, ndax foofu la gën a jafe, foofu la gën a jafe. Loolu tam da nga cee xam ni lislaam rafet gum rafet nu muy jàngale ak nu muy yare ak nu muy organiser mbir, ndax ñi nga xam ni alquran nekkul seen delluwaay, nekkul téere bi ñuy dellu di ci tànk, di ci sukkandiku, di def wala di ci gis di bàyyi. Ñoom dañuy am ay kër yu ñuy tabax tuddee ko daarul musinnin, daarul musinnin, am këru màggat yi, ba am na fu nit di toll ci at foofu lañ ko yóbbu. Bu ko defee bàyyi ko fa, am ñu ko booleel ñoo xamante ni ñooy toppatoo. Bu ko defee seen doom yi moom daanaka at ba at lañ fay ñëw, benn yoon, benn bis lañ fay ñëw, daal di yendoog ñoom rek demaat, bu ñëwaatee rek déwén la. Ndax lan? Jàpp ni mag daal bu xasee tollu fenn fii dootu am njariñ, te day indi ay problème, day sonal nit ñi, kon nañ ko yóbbu foo xamante ni bii day noppalu, waaye tam noppal nit ñi. Loolu nag wuute na ak gis-gis bi nga xamante ni bii moom la lislaam am, wuute na ak njàngaleem Yàlla azza wa jalla ci alquraanam ji nga xamante ni bii moom la wàccee hudan linnaas wa bayyinatin min al huda wal furqaan. Kon imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, fi nga war a gën a taxawoo say waajur, fi nga war a gën a defee ak njëkk jëm ko ci say waajur, mooy ñoom fa ñu demee ba doon nag ñu xaw a lottu, xaw a magal ni ñu koy waxee, foofu lañ gën a aajowoo yow sa taxawaay ci ñoom. Nga rafetal bu baax loo mën sa kem kàttan ci taxawu leen, ci lépp luñ soxla nga defal leen ko, ci aar leen, ci taxawu leen, dimbali leen, fajal leen seen soxla, defal leen lépp loo xamante ni bii moom mooy seen bëgg-bëgg ca la nga xamante ni bii moom nga man te tam nekk itam li nga xamante ni bii ak topp Yàlla la, maanaam nekkul ak mooy Yàlla. Te loolu lépp loo ca def lu mu rëy rëy, lu mu bari bari, bu mu tax nga jàpp ni sa ñaan wàcc na, bu mu tax nga jàpp ne def nga la la war, waaye na nga dékk say loxo sa borom ñaan ko mu yërëmal la sa ñaari waajur yooyu. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Mbokk yi, bu ñuy xool alquran ji dana bari lool lu ñuy romb ay aayaat yoo xam ni li muy tegtale ak di ko wane di ko jàngale mooy nit ki dafa war a def ak njëkk, def lu baax jëme ko ci ñaari waajuram. Yàlla azza wa jalla wax na wa wassayna al insana bi walidayhi xusna, dénk na nit ci ñaari waajuram ak rafetal. Te rafetal kàddu googu ëmb na lépp. Waxaat ni wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana, dénk na noonu Yàlla dénk na nit nag ñaari waajuram. Nga xam ne nit ki même bu ay waajuram nekkoon ay yéefar, ay bokkaalekat, ay moykatu Yàlla, loolu lépp warul tax mu ni moom du def ak njëkk jëme ko ci ñoom. Ah kay, nuñ mën a mel ak luñ mën a gëm ak lu mën a nekk seen pas-pas, teewul ndigal li la Yàlla jox lenn la, te mooy nga def ak njëkk ak mbaax ak rafetal jëmee ko ci ñoom ñaar. Kon loolu mooy li nga xamante ni benn jullit waru cee sàggan. Mooy na sàggan bu baax, na farlu, ab jullit na farlu bu baax a baax ci lan? Ci def njëkk ak teraanga ak rafetal, moo xam rafetal ci wax ak ci jëf, jëme ko ci ñi nga xamante ni ñoo di ay waajuram yi nga xam ni ñoo waral ak ñëwam ci àddina, maanaam ñoo sabab ak dikkam ci àddina. Ba noppi ñu daj ci yow ay coono yoo xam ni am ci coono yoo xam ne njëkk ngay judd la, am ci yoo xamante ni bi ngay judd la, am ci yoo xamante ni gannaaw boo juddoo ba noppi la, sonn ci yow ba nga toll ni nga toll, mel ni nga mel, am li nga am. Kon bu mu tax nga fàtte àqi sa ñaari waajur yooyu nga xamante ni bi ñoo sonnoon ci yow ci jamono boo xamante ni amaloo leen benn njariñ. Boo demee ba amal leen njariñ wala ba man dara ak loolu lu mu tuuti tuuti, nga fàttaliku ak ju rëy jooju ci ñoom. Bu ko defee nga jéem di rafetal sa kem kàttan jëme ko ci sa ñaari waajur, moo xam sa baay wala sa yaay. Bu ñu xoolee alquran nag ak sax njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy àq yaay la ñuy jiital, maa moo gën a diis, moo gën a feddliku, donte ñaar ñëpp am na àq, ndax ñoom ñaar ñoo bokk defee waajur, waaye yaay ko ne xam na ne moom mooy ki jur, moom baay du jur, waaye yaay moom mooy jur. Moo tax lim sonn ci doom baay du ko sonn. Moo tax àq ji yaay am itam mooy gën a rëy, mooy gën a diis, mooy ëpp doole, mooy gën a feddliku ci àqi ki nga xamante ni mooy baay. Moo tax alquran Yàlla azza wa jalla mi ko wàccee boo buy wax ci thème bi day gën a dëgëral ak gën a wane coono bi yaay am ci doom. Moo tax ci suratul ahqaaf Yàlla wax na fa ni xamalathu ummuhu kurha wa wadaathu kurha. Yàlla ne na nit ki na xam ni yaayam dafa sonn ci moom, ndax daf koo ëmb boo xam ni lum sëñ ta bañ la, amu ci menn pexe, Yàlla moo ko ko teg, sañu koo bañ, mënu koo bañ, mënu ca dara, muy lu metti ci moom, yàgg itam mu boole diis ak yàgg ak metti ak lam àndal yépp. Wa wadaathu kurha, mu am doom ci anam goo xam ne itam anam gu metti la, par force, loo xam ne sañu koo bañ ak lam àndal ci mettit woo xam ne yaay ji rek moo ko mën a nettali. Mu te ta gannaaw bu ëmbee diir bu yàgg boobu ak am doom ci bis bu metti boo xam ne bis bu tàng boo xam ne du ko fàtte, loolu taxul mu noppalu. Wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahra. Xam ne soo boolee diir bi mu ëmb doom ji ak diir bi mu ko yor di ko nàmpal, nga xam ni saa su ne doom jàng ci ay loxoom, du tàggoog moom, bu tawatee mu tawat, bu nelawul du mën a nelaw, bu xiifee du mën a lekk li fekk doom ji lekkul, ak taxawaay ak yërmande ji yaay am ci doom, muy loo xamante ni kenn mënu koo misaal. Loolu lépp ci diiru boo boolee di diir boobu day nekk salaasuna shahran, fanweeri weer, fanweeri weer. Kon kooku xamal ne àqam réy na ci yow lool. Wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahran. Kon boo demee ba nga xamante ni sa xel mi mat na, nga am kàttan, nga am loo man, bul fàtte say waajur ci genn anam.
Ci anamuk dimbali leen, ci anamuk taxawu leen, ci anamuk wax ci ñoom lu rafet, ci anamuk defal leen njëkk ak teraanga, ak ci anamuk ñaanal leen Yàlla sa borom mu jéggal leen te yërëm leen, defal leen tawfiq ak ndimbalam fi dunya wal axira. Loolu rek moo leen war. Ba tey mbokk yi, bu ñu demee ci suuratu Luqmaan, Yàlla buur bi azza wa jalla dafa feddliwaat loolu mu digal nit ki ci ñaari waajuram, ni dénk na nit ay waajuram. Wa wassayna al insaana bi walidayhi. Waaye nag mu leeral coono bi yaay ji am ci moom, moom nit ki. Mu ni xamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Mu ne yaayam daf ko ëmb, muy ëmb boo xam ne ci doyadi la ko def, doyadi gu tege ci kaw ak doyadi. Muy lu metti lool, jigéen ak nim mel ak nim néemee doole, mu yenu li nga xamante ni mooy nit ëmb doomu aadama ak diir bi mu am ci moom yépp ak coono yam àndal ak yépp daal. Wa fisaaluhu fi aamayni, mu ni feral gi mu ko feral sax diirub ñaari at la, ñaari at yoo xamante ni mi ngi yor doomam di ko nampal, di ko taxawu, coono bu ne mu daj ko ci moom. Doom ji daanaka doon ab coono ci moom, coono boo xam ni xëy na moom yaay ji bëgg gum bëgg doom ji moo waral mu mën a supporter li nga xamante ne bii mooy coono ji ko doom ji di tekk. Moo tax Yàlla teg ci ni anishkur lii wali walidayka, kon na nga ma sant man sa borom, waaye nag na nga sant say waajur, na nga ma sant, na nga sant aussi say waajur, ndax Yàlla moom moo la bind, moo la moom, mooy sa borom. Waaye nag say waajur de ñoom ñooy sabab bi nga xamante ne bii ñoo sabab sag am, kon na nga leen sant. Kon loolu mbokk yi buñ ko xoolee ñu xam, dañu xam ne alquran dafa jiital li nga xamante ni bii moom mooy àqi waajur wu jigéen, donte àqi baay itam àq la joo xamante ni àqi waajur la, ndax baay itam waajur la. Bu ñu xoolee ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam itam, am na ku mas a ñëw ci moom ni ko kan moo gën a yey ci sama njekk, kan moo gën a yey ci ma defal ko ak njekk, defal ko teraanga, defal ko ak rafetal, kan moo ci gën a yey? Mu ni ko sa yaay. Kooku ni ko gannaaw sama yaay kan moo ci topp? Mu ni ko sa yaay. Mu waxaat ko ni ko gannaaw sama yaay kan moo ci toppaat? Mu ni ko sa yaay. Mu waxaat ko ko mu doo koo wax ni ko nag sa baay. Kon yaay jiitoo na baay ñaari yoon ci àq, ci gën gum gën a feddliku ak gën gum gën a sonn ci doom ci. Kon mbokk yi, bu ñu xoolee alquran, xool njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy fekk ni waajur àqam rëy na lool. Jaam bi itam li ko war mooy na rafetal bu baax. Li ko war ci waajuram mooy rafetal, muy genn kàddu goo xam ne nag ëmb na lu bari, ëmb na lu yaatu, lépp lu baax, lépp lu rafet, lépp luy teraanga, moo xam lu ñu wax wala lu ñu def, wala moo xam lu ñu jëf la, wala sax ci alal, loolu ci loo leen di jëriñ ci sa alal, yooyu yëpp ak kàddu yu rafet yu leen di wax, ak di leen ñaanal Yàlla sa borom, ak di wax ci ñoom lu rafet, ak di leen suturaal, yooyu yëpp mbokk yi dugg na ci li nga xamante ni mooy def lu rafet jëmee ko ci ñaari waajur. Mbokk yi, fi ñu bëgg a jeexalee ci thème bii nga xam ni thème bu gudd la, ay yu bare bare wax ci, mooy am na ay aayaat yoo xam ne sax mën nañu wax ne sax yu bari bu waxee ba noppi ci li nga xam ne mooy àqi waajur ak war gum war a def ak njekk moom nit ki jëmee ko ci ay waajuram ak rafetal, Yàlla dafa am lum ciy teg, mooy wa in jahadaka ala an tushrika, wala wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Loolu mooy lan? Mooy àqi waajur rëy na lool, àqi waajur màgg na lool. Jaam bi war naa def ak rafetal, War a def ak njekk jëme ko ci ay waajuram. Waaye nag ñaari waajur yooyu saa bu ñu demoon ba ñëw bëgg laa sonal, bëgg laa dugal ci loo xam ne ak bokkaale Yàlla la, su boobaa yow mii lan moo war a doon sa taxawaay? Yàlla leeral na ko ci ay aaya ci alquran. Bu ñu demee suuratu Luqmaan, lu fa Yàlla wax: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Sa ñaari waajur yi bu ñu demoon ba bëgg laa dugal ci ak bokkaale Yàlla, te loolu dafa bari lu muy am, baay wala yaay joo xam ni ma ngay jéem a dugal doom ja ci loo xamante ni lii ak bokkaale Yàlla buur bi azza wa jalla, te loolu bu ko defee loolu mooy ñàkk a jox Yàlla ak xam, te ak Yàlla moo gën a rëy, moo jiitu luy topp lu ca topp door caa topp. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kon bu la say waajur bëggoon a dugal ci ak bokkaale Yàlla, nooy def? Mu ne lànkal, bu leen topp. Ba tey ci suuratu al ankabut wax na fa: wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Bu la sa ñaari waajur yi bëggee dugal ci loo xam ne ak bokkaale Yàlla la, loo xam ne amoo ci benn xam-xam, bu leen topp. Nga xam ni kon Yàlla waxu la toppal say waajur topp goo xam ni topp gu ñu boyal la, lu ñu wax rek nga def, lu ñu wax bàyyil nga bàyyi, lu ñu wax defal nga def, lu ñu bëgg rek nga nekkal leen ci, déedéet. Waaye na fekk ni bu ñu la dugal mukk ci loo xamante ni ak mooy Yàlla la wala ak bokkaale Yàlla azza wa jalla gi nga xamante ne gi mooy Yàlla gi gën a rëy. Ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati xaaliqi, maanaam kenn du topp kenn ci loo xam ne ak mooy Yàlla la, du waajur du keneen. Kon loolu tamit di ay boo xam ni alquran tiir la bu nekk kéemtaan, waxin wi day jot sëkk, barab bi lim laaj, li wax ji laaj da koy indi. Gis nga waxul ni bu la say waajur bëggee bokkaale loo Yàlla na nga xuloog ñoom, wala na nga leen def nangam ak nangam ci yi nga xamante ni bii nekkul lu baax. Waaye dana rek li am solo rek mooy bu leen topp, mooy lankal rek te yam ca nag, lankal te yam ci lànk, waaye bu ci boolee wax leen lu ñaaw wala def leen lu ñaaw, loolu bokku ci. Kon say waajur bu ñu la bëggoon def loo xamante ne mooy Yàlla wala bokkaale, lankal te yam ci lànk. Li am solo daal mooy bu ko def moom bu leen topp. Waaye nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom ci àddina ji ci njëkk ak teraanga rek. Boo àdduna yàgg ba nga ñëw di wan say waajuru jikko yoo xamante ne du jikko ju baax, wala nga leen di wax lu ñaaw, wala nga leen di def lu ñaaw ak ñoom nuñ mën a mel ak luñ mën a gëm ak luñ mën a def. Comme yéen a ngi ci àddina, àddina moom Yàlla ëllëg lay àtte. Yéen ci àddina yow defal li nga xamante ne bii moo la war, te ñaanal leen Yàlla mu defal leen ak hidaaya, mu gindi leen, jubal leen, defal leen ndimbal ak tawfiq, ak sax mu yërëm leen sax nag. Loolu sañ nga ko. Wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom ci àddina ji ci njekk ak teraanga, te mooy defal leen lu baax, waxal leen lu baax mu jeex. Kon mbokk yi, ci tënk loolu mën nañ koo jàpp tënk muy lu tënku ci li nga xamante ni mooy àqi ñaareel ji aay bi tudd, te mooy àqi ñaari waajur. Nu yem foofu, di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal nu ndimbal ak tawfiq, te jéggal nu te jubal nu te dimbali nu ci rafetal jëme ci sunuy waajur, tam nangul nu bu baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.